Bienvenue dans votre chaîne YouTube Top Info TV Sénégal.
Benn fan gannaaw ba ñu ko convoqué, moom imam Mohamed Niass, vice imam bu jumaay Léona Niassène, ndax dafa amal jullik juma gi ci ndigalu xalif bi. Xalif bi ci boppam moo ànd ak moom ca commissariat central ak ñenn ci njaboot gi. Taaliba yi tamit wuute wuñ woote bi. Lii ko juróon coow lu métti ci dëkk bi. Ci guddi gi ñu nemmeeku ay policiers yu ñu gis ci dëkk bu sell bi la di Léona Niassène. Tax tey ji samedi ci ñu doxantu ci pencu maam Alhaji Abdoulaye, xool naka la fi situation bi demee. Li ñu nemmeeku nag moo di mbir yëpp kon mu ngay dem ci ni mu waree. Activité yaa ngay continuer, xale yi ñoo nekk ci penc mi nii di amal seeni fo. Ñu doxantu ba ci zawiya bi, ñoom ñi fekk nañu leen ñu amal seeni wasifa. Jumaa ji lépp kon jaar na ci yoon. Ñu ngi ñuy xamal ci suñu ay xibaar yu mujj ne kii di Ahmed Khalifa Niass jot naa jokkoo ak njiitu réew mi Macky Sall, ñu waxtaanee ci li nga xam ne xew na fii. Président Macky Sall ñaawlu ko lool te xam ne itamit ne relation bu dëgër moo ko boole ak njabootu Niassène, moo xam muy Medina Baye ba ci Léona Niassène.